Man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi wa taabiina lahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tey ñu ñëw ci bindu ngëneel yi sunu maam Ibrahima am, wala lenn ci ay ngëneelam yi Alquran tudd. Sunu Borom tabaraka wa taala day wax ci Alquran ne: inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifa hanifa wa lam yaku min almushrikin, shakiran li an'umihi ijtabeehu wa hadeehu ila siratin mustaqim, wa aataynaahu fi dunya xasana wa innahu fi laaxirati la min alsaalihin. Sunu Borom tabaraka wa taala mi ngi melal Ibrahim ci ni aw xeet la woon, moom képp dafa mel ni aw xeet la ci xeet yi, ngir dafa dajale bépp melaw yiw, ak it ni nit ñëpp dañ koy jublu di jël ci moom aw yiw. Baat boobu muy inna Ibrahima kaana ummatan dafa mel ni doy na aw tagg, dafa mel ni ku doon tagg tagg wu gudd sax, lu mu gudd gudd rek mënoo wax lu weesu loolu yi sunu Borom gàttal ci baat boobu, ndax lépp lu tasaaroo woon ci nit ñi ci ay jikko yu rafet, jikko yu laab, lépp sunu Borom dajal na ko ci yonenteem boobu di Ibrahim. Moo tax mu mujj di imaam ju dee fi roy. Sunu Borom melal ko ba tey ni ku toroxlu woon la moom Ibrahim, ku doon topp Yàlla la, ku taxawoon ci ndigalul sunu Borom la, mooy qaanitan lillaahi. Sunu Borom melal ko ni Ibrahima nekk na di xanifan walam yakun minal mushrikin. Loolu li muy tekk mooy ku wéetaloon sunu Borom la, ku sellaloon ak jaamam la diggante mu boroomam, ku wéetaloon Yàlla la, sellal ak jaamam diggante mu boroomam, te dawul boole Yàlla ak dara, daw ko bokkaale ak dara. Noonu la ko sunu Borom melale ni dafa daan sant ay xéewalam. Sunu Borom mi ngi melal Ibrahim ba tey ci ni ku doon sant ay xéewalam la, wax ni tànn na ko, daf koo tànn ngir yan ko yonent ak yonenteem, waaye defal na ko it tawfiq ci mu sóobu yoon wu jub, yoon wi nga xam ne mooy eggal ni ci ngërëmul sunu Borom. Sunu Borom wax ni wa aataynaahu fi dunya xasana wa innahu fil aaxirati la mina saalihiin, mooy defal na ko aw tur wu rafet ci àdduna, fàttaliku bu rafet ci àdduna, te ëllëg it dana ko boole ci mbooloo mu baax ma ñuy xéewale aljanna, di am it ngërëmul sunu Borom. Ibrahim bokk na ci ay ngëneelam nattu gu ko sunu Borom nattu mu jàll, nattu gu mu ko nattu mu jàll, mooy mu matal yam ko nattu yépp. Wa iz ibtalee Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Bokk na ci ngëneeli sunu maam Ibrahim ràññee gu ko sunu Borom ràññee, def ko mu doon imaam ci nit ñi ju dee fi roy. Qaala inni jaa'iluka linnaasi imaama. Bokk na ci ngëneeli sunu maam Ibrahim ràññee gu mu ràññee ay sëtam ñu doon njiiti nit ñi, waaye nag sët ya jub tegu ci aw yoon nag, tooñkat ya bokkuñ ci, te mooy way bokkaale yi ak ñi dëng. Qaala wa min durriyati qaala laa yanaalu ahdiya zaalimiin. Naka noonu bokk na ci ay ngëneelam sunu Borom melal na ko ci ni siddiq la. Waskur fil kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyya, mooy ku bari doon lu muy dëggal mbiri sunu Borom la. Waaye noonu la ko melale it ci ak matale. Wa Ibrahima alladi waffa, waffa mooy matal na mbooleem li ko sunu Borom digal ci ay jikkoy ngëm. Ibrahim mbir yu rëy yi dawuñ dox digganteem ak def mbir mu tuuti mu sunu Borom sant.
Yu rëy yi du dox digganteem ak yu tuuti. Bokk na ci ngëneelam suñu borom jàppe na ko ab xarit. Wattaxada allahu Ibrahima xalila. Maanaam xalil nag dañuy wax ne ak xaritoo li maanaam mi mooy cofeel gu mat sëkk bu suñu borom am ci moom, ndax Yàlla dafa doon ko sopp way sellal yi ci ay jaamam, te Ibrahim dafa doon ku matal ak cofeel diggante ak borom. Cofeel gu mat googi moo waral mu noonu baayam, noonu ay mbokkam ngir jëm Yàlla. Yàlla it sopp ko ngir loolu yi ba jàppee ko mu di ab xarit. Mu wax ne wattaxada allahu Ibrahima xalila. Ibrahim mooy ki tudde xeetu yonente bi al muslimin. Alquran wax na ne wa ma jaala alaykum fi ddiini min harajin millata abikum Ibrahima huwa sammaakumul muslimin wa sammeekumul muslimina min qabl. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey suñu borom daf ko digal mu topp sunu maam Ibrahim. Summa awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifa. Lan mooy maanaam islaam ak lan mooy dëgg dëggi maanaam dëgg dëggi islaam? Islaam ja yonente yi jafandu woon nag laay wax. Islaam ji Yàlla yónni woon yonente yépp ñu dund ko mooy sellal sa diggante ak sa borom ci jaamu, toroxlul suñ borom, wommatul suñ borom moom képp, di ko jaamu te bañ ko booleeg dara, wakkiirlu ci moom moom képp, di ko yaakaar moom képp, di ragal Yàlla moom képp, di ko bëgg mbëggeel gu mat sëkk bu ko xam ni du am lenn lu mu bëggee ni moom. Lépp lu muy bëgg daf koy bëgg ngir Yàlla, lépp lu mu koy bañ, lu muy bañ daf koy bañ ngir Yàlla. Buy jàpp day jàpp ngir Yàlla, buy xaritoo du xaritoo ngir Yàlla, buy noonu it dafay noonu ngir jëm Yàlla. Lii mooy islaam, lii mooy maanaam islaam, lii mooy islaam bi yonent yépp andi woon, Yàlla tagg leen ci, te Yàlla tagg na képp ku jafandu ci loolu yi ci islaam boobu yi topp ci sunu maam Ibrahim, wax ni wa man ahsanu diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin wattabaa millata Ibrahima hanifa. Loolu ñu wax ni ana kan moo gën rafet diine ki nga xam ni wommatu na jël jëmmam jox ko suñu borom, ànd ak rafetal te topp ngirum sunu maam Ibrahim, doon ko baax kuy sellal diggante ak borom. Ibrahim feeñal dafa doon ko feeñal ak noonu digganteem ak ay mbokkam, ni leen li feek wéetalu leen Yàlla ak bañante akuk noonu képp mooy dox sama diggante yéen. Wa bada baynana wa baynakum al adaawatu wal bagdaau abadan xatta tuminu billahi waxda. Lii mooy islaam yi sunu maam Ibrahim, loolu lii moo waral suñu borom tànn ko. Wa laqad istafaynaahu fi dunya wa innahu fi l axirati la min saalihin. Suñu borom wax ne tànn naa ko fii ci àdduna te ëllëg it ci ñu baax ñi lay bokk. La ko waral mooy is qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu li rabbil alamin. Mooy ba ko suñu borom waxee ni ko wommatul jébbalul, mu daal ni jébbalu naa, jébbal naa sama jëmm jox ko borom bindéef yi. Ibrahim ku tabe la, waaye it ku lewet la, ndax bi suñ borom bëggee alak niti Luut ci sababu ñaawteef ba ñu doon def, dañoo jaar ci Ibrahim leeral ko ni ko jëmi ci niti Luut lañ jëm ngir alag leen. Suñu borom bi mu yebalee daf leen a jox ndigal ñu wàcc doon ay gan ci Ibrahim. Ñu ñëw dañoo yor melow ay waxambaane yu rafet. Ibrahim doon ko siiwe woon teraanga ak man gan.
عسب ربي المراد لخير ساتب الخرار ومن ينهني من احترى.
Ibrahim doon ku siiwe woon teraanga ak man gan.
لم ينحني مناسع.
Moo tax bi mu amee ab diir, dañuy wax ne 15 fan daf ko am yu gisul gan. Loolu andil na ko nox noxi xol. Bi mu demee ba gis gan ñooñi, dafa daal di am mbégte lool, di génn génn bu génn ci rocciku nag, daal di andi benn wëllu, defar ko ba mu baax, wàjji ko ci safara, daal di koy andi tegal leen. Waaye mu gis seeni loxo tàllaluwut jëm ci ñam wi. Ibrahim gis ni amuñ benn xememteef ci ñam wi, mu am sikk ci seen mbir, yëg tiitaange xol ngir liñ lekkut. Malaayika yi biñ gisee màndarga tiitaange jooju ci kanamu Ibrahim, ñu ne ko bul tiit, ndax ñun ay malaayika lañ, sunu boroom moo nu yabal, dañoo yónni ci niti Luut ngir alag leen. Booba soxnaam mi ngi taxaw, Saara, di dégg wax ji, mu daal di ree. Ñu wax ni ree ji nag fa daxikat la Alxuraan nettali. Boroom xam-xam yi tafsir yi di wax ni ree ji ngir ñenn ñi ne xaj na lim dafa bég ci mucc bi malaayika yi waxaale Ibrahima ne ko Luut mu dana mucc. Ñenn ñi ne dafa bég ngir alkande ji Yàlla jëme ci niti Luut, ngir daf ko naqari woon lool, melokaan woowu ñu mel daf ko naqari woon. Ñu bégal ko ñoom malaayika yi, ñu bégal Saara moomu ne ko yow tam da nga am doom ju tudd Isxaaq. Ñu bégal ko moom itam ni ko da nga am doom ju tudd Isxaaq yoo xam ni moom itam Isxaaq moomu ginnaaw bu mu doonee mag, moom itam des na ko wërsëgal doom ju tudd Yaquub. Saara yéemu lool ci mbég bégle googu ko malaayka yi bégal, daal di wax ne man mii may am doom ak nii ma màggate, sama borom kër bii di mag moom itam. La ko waral mooy wax nañu ni booba mi ngi am 90 at moom Saara. Ibrahim toll ci 120 at. Malaayika yi ni ko ndax da nga yéemu ci mbirum sunu borom, mbirum Yàlla? Lii de yërmande Yàlla la ak i xéewalam jum leen defal yéen waa kër Ibrahim, yéen yéen waa këri nubuwa yi.
وبالأمين والأمين بلا تعظم.
Muy rahmatullahi wa barakaatuhu aleykum ahlal bayt.
فسق ولا سرك ولا
Ibrahim bi tiitaange jooju demee ci dañee ci xolam, mbégte moomu dikkal ko, ñu bégal ko ni ko da nga am doom ju tudd Isxaaq. Mu daldi xelam bi mu dellu si nag, mu tàmbalee weranteeg ñoom ci niti Loot ngir yërmande jum amoon ci jaam Yàlla yi.
من سانني عن سلمي
Ndax lépp daan def léppam rek daf ciy dellu ci sunu borom, mbir yépp da ciy dellu ci Yàlla. Moom la sunu borom melal ci Alxuraan ne Ibrahima la xalimun awwaahun munib, ku lewet la waaye ku daan dellu ci Yàlla la, ku daan wonku la di naqarlu yi muy gis ci lu naqari sunu borom. Waaye malaayika yi wax ko ni ko Ibrahim, dàggonte gi ngay dàggonte ñoom ba ebo woon ko gannaaw, ndax lii mbir la moo xam ne suñu borom àtte na ko ba noppi, muy ne dañu leen war a alak, te suñu borom ab dogalam dara du ko dellu. La Alxuraan di wax ci aaya yi ne walaqad jaat rusuluna Ibrahima bil bushra qaalu salaaman qaala salaam fama labisa an jaa bi ijlin haniis falamma raa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum xiifa qaalu laa taxaf inna ursilna ila qawmi Luut. Bokk na ci ngëneeli Ibrahim, suñ boroom setal na ko ci yow yahood yi woote kenn ku ne naan Ibrahima ci noonu la bokk, ñoog nasaraan yi. Yahood yi dañoo woote ni Ibrahima ci ñoom la, nasaraan yi woote ni Ibrahima ci ñoom la. Suñ boroom setal ko ci ñaari woote yépp, seereel ko it ak wammatu ci suñ boroom, seereel ko it ak sellal digganteem ak boroomam. Maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana hanifan muslima wa maa kaana minal mushrikin. Loolu bokk na ci ba tey ngëneeli sunu Ibrahim, mooy suñ borom setal na ko Ci ak shirk te mooy ak bokkaale. Ibrahim mooy ki jëkk tabaski. Ibrahim mooy ki Yàlla dénk mu wattu doomi jullit yi faatu. Kon bala ñoo jeexal ci xissa Ibrahim ni nu andee woon xissab Ismaayil ya Isxaaq it danañ andi ab xissaam. Waaye li ñu waxoon rek muy Ismaayil muy Isxaaq, ku ci ne Alxuraan tudd na la, saxal sa nubuwa, waaye détaillé wul seeni mbir bu muy gudd. Moo tax ñoom ñaar ñëpp dañu leen di ndaxañ ci biir xissab yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wasalaam. Kon Isxaaq, suñu borom dafa wax ci Alxuraan ni wa basharnaahu bi Isxaaqa nabiyyan min as-saalihiin. Te loolu mooy béggale nañu ko Isxaaq mu doon ab yonent bokk ci way baax yi. Am beneen aaya bu mu wax ni wa baarakna alayhi wa ala Isxaaqa wa min durriyatihima muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. Ay barkeel nanu ko, barkeel Isxaaq, te bàyyi ko na ci seeni sët nag kuy rafetal ak kuy tooñ boppam. Isxaaq mooy kan? Ibnu Ibrahim alayhi salaam. Isxaaq mi ngi bàyyi ko ci soxnaam soosu ñuy wax Sarra. Ci xeetu Isxaaqa woowi, ci ngirtal Isxaaq ci la yonente yi bani Israil yépp bàyyi ko, te ka ci jëkk di doomam ji ñuy wax Yaqub. Kon nubuwa gi sun borom may yonent Yàlla Ibrahim mi ngi bàyyi ko ci ñaari doomam yooyu. Nubuwa gi Yàlla may Ibrahima ci ay sëtam mi ngi bàyyi ko ci ñaari doomam yooyu, muy Ismaayil ak Isxaaq, ni ko sun borom waxee ni wa ja'alna fi durriyatihi nubuwwata wal kitaaba. Waaye ci ñaar ñooñu rek lañu bàyyi ko, muy Ismaayil ak Isxaaq. Kon li ma waxoon léegi, Alxuraan tuddul lu bari ay teqantal ci dunduk Isxaaq mbaa dunduk Yaqub, lu dul lim tudd ci mbirum Yaquba ci digganteem ak Yuusuf, ñàkk gi mu ñàkkoon doomam dir bu yàgg ak cofeel gi mu amoon ci moom ak yi ca am rek. Waaye lu ci dul loolu deful détail ci ay xisaam ber ko moom Yaqub ba tey. Kon li ñu mën a nettali ci xisab Isxaaq ginnaaw Alxuraan andiwu ci ay détails yu gudd mooy liñ jëlee ci ahlul kitaab. Ñoom dañuy wax ni Ibrahim bi mu demee ba yëg ni ab diggam jege na, booba fekk na Isxaaq dencagul soxna, te baayam it booba bëgg ko woon a dencal soxna ci dëkk bii mu nekk ci muy jigéeni Kanaaniya, ci waa Kanaaniya. Ndax la ko waral mooy ñooñu dañoo doon toon ñu xam Yàlla, ñu ci ëpp ay jaahil lañu woon. Day bañ nag di fi di dugal ci biiru xeetam ku ci indi ay yàq-yàq. Moo sabab moom Ibrahim mu digal benn surgaam boo xam ni moo yoroon mbiri kër gi, doon kum doyloo woon, mu jox ko ndigal ci mu dem Xaaraan tànnal ko fa soxna. Ba mu demee it mu ngi ko tànnal doomi Batwail. Waaw, Batwail nag ci mbokki Isxaaqa lañ ci wàllu baay, ndax baayam doom la ci Ibrahim. Xam ni daal dafa mel ni doomu baayam la dem takk ko foofa, ñu ko wax Rifqa bintu Batwail. Wax nañu ni ginnaaw 20 at ci ginnaaw bu mu ko dencee ba mat 20 at la ca am Ñaari seex
لم ينو سرك كالكلي وليس ينو إفكلي بمنطقي لا ثكلي في عزمتي من كدري.
njëkk juddu ñu tudde ko Iiso, la arab yi tudde al Iis. Ka ca des génn jàpp ci tànku mbokk mi,
عبدت رب العالمين مع الأمين والأمين وانخاد سكره الأمين لكلكلي وجسدي.
ñu tudde ko Yaqub, ndax lim jàppoon ci tëstan. Yaqub moomu moom la ñuy wooye Israil. Israil nag ñaari baat la yuñ boole.
عبدت رب العالمين مع الأمين والأمين وانخاد سكره الأمين لكلكلي وجسدي.
Baatub Isra mooy abd, mooy ab jaam, wala safwa te mooy tànneef, wala muy tekki rek nit.
ناجيت سلعة العزيز بالحب مع در النفيس ولي كان بعزيز وسانني عن
Baatub il mooy Allah. Kon maanaam Israil mooy abdullahi wala safwatullah. Isxaaq nag dañoo wax ne dafa bëggoon Iis lool, moom la gënoon a bëgg ci Yaqub.
نهى بتوحيد الأحد قلبي رب المنتهى ولم يكلني لأحد في سفري وبلدي.
Waaye seen yaay nag di Rufqa, moom Yaqub la gënoon a bëgg ngir mooy doomam ju ndaw, ndax lim gën a doon gone ba tey. Kee la gën a bëgg ngir moom la jëkk gis ci doom, waaye kii it kii la gën a bëgg ngir moo gën a tuuti.
مستغنيا عن النفر بجنده في خلدي.
Ñi nettali ni Isxaaq dafa dem ba namm ndawalu rëbb,
وفيت ربي بارس
daldi jox doom ju ñuy wax Iis ndigal, sàkku ci moom ni ko andil ma ndawalu rëbb,
إبليس لا جند العزيز الأحد. لم ينهني من اعترى أو من لقلبي مراد ولي يقود في القرار ربي ما لم يجهدي.
lele ma ndawalu rëbb te jege ma, ma ñaanal la ñaan gu ma sama baay ñaanaloon. Iis génn di rëbbi,
الله كان لي بما يبقي سلالا سبما خطا ولي قوتا
waaye seen yaay dégg na ndéey li, daldi gaaw wax Yaqub ni ko gaawal dem rek wuti ab gàtt, demal ci gàtt ca jur ga, jël ci ab gàtt rendi ko
قاد وخير رقدي.
te wàjj ko
هدية الله المعين ساقت لخير اللعين واليوم بالله يعين
te maskawu jox ko sa baay. Te boo ko joxee nga ne ko mën a Iis rek, ndax boobu dañoo wax ni
في خطي مد لي الله البشار بجاه سيد البشر ولي يمنه نصر لم أنه ما لم يفدي.
Yaqub Isxaaq gis bi dafa neexatul woon. Yaqub def loolu ko yaayam digal, ñëw ci baayam andil ko gàtt bi ñu wàjj noonu ni ko baay lekkal.
علمني مما يساء من قلوب
Baay bi ni ko yow ak kan? Mu ne ko mën a Iis.
منصرفا بشفتي.
Baay bi làmb ko ni ko li ma làmb de dafa mel ne Iis laa daj, waaye xet gi nag xetu Yaqub la.
بكتب ليس تري
Soxna saa nga taxaw fële di leen dégg ni ko lekkal sa doom, sa dooma Iis.
أحمد خير
Ni ko Iis lekkal te ñaanal
الله رب العالمين.
Mu ko andi lekk dal di wax Yaqub ni ko andil ma ñam wi, mu andi ko mu lekk, dal di ni ko jege ma.
صلى على الهادي الأمين في الملأ المكمل
Ba mu ko jegee mu ñaanal ko Yàlla, ni Yàlla yàlla nga def ci ay sëtam ay yonent yi ak buur yi. Li ma sama baay ñaanaloon ma itam ñaanal naa ko Yàlla, yàlla nga def ci ay doomam moom mii ay yonent ak i buur. Noonu Yaqub daal di jóg. Ba mu demee nag Iis ñëw ginnaaw bi, daal di ñëw ni baayam andil naa la rab wi nga doon wax, wi nga bëggoon. Mu ko yow ak kan? Mu ne ko mën a Iis. Mu ne ko sa mbokk Yaqub jiitu na la. Iis daal di mer, daal di dogu ci ne dina rey Yaqub. Yaayam digal ko moom Yaqub ni ko dangay dem ca sa nijaay ca Xaaraan ba merum Iis mi dal, jox ko ndigal it ni ko boo demee foofa it nga takk fa soxna, nga takk ci ay doom, sa doomi nijaay yooyu na nga ca takk kenn. Daal di koy tàggul sa baay, mu tàggu baayam, mu jox ko ci ndigal. Yaqub daal di génn dem Xaaraan ca nijaayam. Nijaay ji mi ngi tuddoon Laabaan, ca Iraq la nekk. Xaaraan ca Iraq fa la nijaayam bi nekkoon, mu dem fa am fa ab diir di ko liggéeyal. Liggéey bi nag mooy can gi mu ko war a maye doom li ñuy wax Raaxil. Comme ñëwee ñaari doom la fekk mu am ko, ku mag ki moo tudd Lii doom ju ndaw ji tudd Raaxil, waaye mu ne ko doom ju ndaw ji laa bëgg, muy Raaxil, muy ki ma bëgg. Mu waxanteeg moom ci juróom-ñaari at yu mu ko war a liggéeyal. Liggéey juróom-ñaari at nag mooy doon can gi mu koy maye doom jooju.
وسانني عن النكير.
Waaye ginnaaw bu fa Yanqoob nekkee ba liggéey fa lu mat 7 at, nijaayam togg doom ju mag ji muy lii a jox ko ko ci guddi, ni ko soxna saa ngi nii. Waaye bi mu jaxasoo moom, bi mu xëyee daal di mer, dem ne nijaayam: man bi ma lay wax waxuma la woon kii, Raaxil laa doon lobat, lu tax nga di ma jox kii te Raaxil moo gën a taaru? Nijaayam ni ko: nun nag dañoo baaxoo wuta maye gone te magam nekk fi. Liñ baaxoo daal mooy mag ji moom mooy jëkk a sëy. Bu fekkee nag bëgg nga ki ci des, liggéeyaatal 7 at ma may la ko. Wax nañu ni booba loolu dagan na ci seen ngir. Comme liggéeyaatee 7 at, mu may ko Raaxiil. Wax nañu ni Laabaan seen baay dafa may kenn ku ne ci ñaari doom yu jigéen yooyu ab jëbër. Lii a mu may ko jëbër bu tudd Zulfa, Raaxiil mu may ko jëbër bu tudd Bulha. Waaye ñoom ñaar ñooñu di soxna Yanqoob, kenn ku ne jaam bi nga yor danga koo mayaat Yanqoob. Moo tax Yanqoob mujj am ñeenti soxna. Ñeenti soxna yooyu ci la ko Yàlla wërsëgale 12 doom, ñooy doomi Yanqoob yi ñuy tudde al asbaat. As sibtu nag bu ñu ko waxee ci yahud yi mooy mi ngi mel ni al qabila ak giir ci arab yi, mooy ñu bokk benn maam bu ñuy dellu rek.
ملكت أحمد السنين كلي وخاد للفنون.
Loolu yi mooy li ahlul kitaab tudd ci mbirum Isxaaq ak ñaari doomam yooyu mu jot a am.
لم ينح منطق
Faatu Sarra.
والله سري
Sarra mi soxna si Ibrahim di yaayi Isxaaq moom yi nag, bi muy faatu mi nga am 120 at. Ma nga faatoo ca Saam, ci dëkk bu ñuy wax Aljabaabira, ci suufu Kanaan, ca Jabroon. Ñu denc ko ci suuf su Ibrahima jëndoon
ثبت ربي خدمي بالمصطفى
ngir bay. Ajara moom ma nga faatu woon ca Makka, fa lañ ko denc.
وسانني عن ندمي وجالبات الظلم.
Ginnaaw bu Saarata faatoo nag la Ibrahima dencaat beneen soxna ca Kanaani yone, ñu di ko wax Xatoor bintu Yaqtaan.
إبليس اللعين بالله ربي لخير نحوي ويحيي.
Xatoor bintu Yaqtaan moom yi am na ak moom juróom benni doom: Yaqsaan, Zumraan ak Maddaan ak Madd ak Ashiq ak Bashuq.
يقود قتي المريد
Wax nañu ne Ibrahim dencaat na beneen soxna,
إلى سوى المعلم.
soxna si arab, mi ngi tudd Xajoon bintu Uhayb. Kooku it am nañu juróomi doom.
بخير ذات والقرار وليس ينعوني الشرار بعفو رب الأكرم.
Faatuk sun maam Ibrahim. Sudiyu wax na ni Ibrahim dafa bari woon lu muy lele aw ñam lool. Bi suñ borom demee ba bëgg a jël ak ruuxam, malakul mawti ñëwal ko. Bi muy ñëwit dafa yor melow góor gu màggat di dox ci yoon wi ak sib ji jafe ko. Ibrahim yabal ko am mbaam mu war. Bi mu ñëwee mu jox ko aw ñam, waaye mu gis góor gi tàmbali lekk. Saa bu tibbee tib bi mel ni lu moy, bu ko bëggee dugal ci gémmiñ gi, yi saa mu dugal ko ci bët bi, yi saa mu dugal ko ci bakkan bi, yi saa mu dugal ko ci nopp bi. Te bu waxee ba mu dugg ci gémmiñ gi ba mu àgg ci dënn ba, day daal di génnewaat ci gannaaw, day génne ci suuf ga rek daal di génnaat.
وصانني في قدمي.
Te fekk Ibrahima dafa ñaanoon boroomam
دها قلامي والمداد
ni ko: ñaan naa la nga bàyyi ma fi ba man maay sàkku nga rey ma, nga bàyyi ma fi ma yàgg fi ba yokkat dund, mooy li wolof yi wax xanaa dund ba dund sàppale dara.
ربي ينخاد لي
Fekk mu ñaanoon boroomam ni ko dama fi bàyyi ci àdduna ma dund ba man maay sàkku ci yow nga rey.
ممن له خير القلب مني استحى
Suñu borom may ko. Ibrahim bi mu gisee góor goog yi ak melokaanam woowu, mu ne ko: ah waaw, yow lii lu mu, yow góor gi looy def nii, lu tax ngay def lii?
لخير
Góor gi ne ko: xanaa ak mage rek. Ibrahima ne ko: yow ñaata at nga am?
Mu ne ko man de am naa nangam ci ay at. Ibrahima lim ati góor gi, lim ay atam, gis ni góor gi 2 at la ko mage. Ibrahima ne ko yow 2 at képp dox sama diggante yow di, mbaa du suma amee lu toll ni li nga am ci at damay mel ni nga mel? Góor gi ko waaw nag boo agsee fii ni ngay mel. Ibrahima daal di ñaan suñu borom ne Yàlla, Yàlla na nga ma jël, Yàlla na nga ma rey jëkk may àgg ci loolu yi. Ci saa sa góor gi daal di jóg jël ruux sunu Ibrahim, te moo doon malakul mawti. Wax nañu ne Ibrahim dund na 200 at, am na ne 195 la dund.
بركة المصطفى
Soxna soosu di Saara ca tool yooyu ñuy wax
مجلة لمدفعي وكلما لم ينفعي
Melokaanu Ibrahim alayhi salaam
يقود لي إلى الجنان من لي
nan la meloon? Imaam Ahmad jële na ci Jaabir, jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi wax ni dañ ma won yonente yi, ma gis Muusa mu mel ni kenn ci niti Shanu'a, ngiru Shanu'a ñu la gën a niru. Isa ibn Maryama ma gis ko, waaye ma gis ni ki ma gën a niru mooy Urwa ibnu Mas'ud. Ibrahim ma gis ko, waaye ki ma gën a jege ci niroo daal mooy Dihya al-Kulabi. Dihya moom daal wax dafa niru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax am na beneen xadis sax boo xam ne dafa wax ne bi ma gisee Ibrahim, kam ma gën a nuru daal, boo ngeen ko bëggee gis, xool leen kii ànd ak li ñuy jànge ci dërs yi ñuy jële ci xissa Ibrahim. Ibrahim alayhi salaam dafa mel ni mooy sooroor bi sunu borom def yonente yépp di ci gindikoo, jullit yépp di ci gindikoo ci waxtu wu mën a doon, ci jamono bu mën a doon. Ibrahim mooy ki melal dayo bi nga xam ni nit ku ne ci nga war a dox jëm, te mooy xol bu laab, xol bu sell. Mu melal ko ci waxin wu gàtt, di ñaan sunu borom ni ko Yàlla, Yàlla boo ma gàcceel bis ba ñuy dekkal nit ñi, bis ba nga xam ni alal du fa am njariñ, doom du fa amal njariñ kenn ku dul ku àndaaleel Yàlla xol bu sell, xol bu set. Kon setu xol ak laabu xol ci bon bon yi ak bàkkaar yi moom la Ibrahim doon jëptaane. Mu mel ni nit ku ne kon li nga war a jëkk a jànge ci xisab sunu Ibrahim mooy xol bu set, set ci ak bokkaale, mooy lim jëkk a déclaré diggante ak ay nitam, waaye set ci bañ nit ñi, set ci yéene ku ne ak
لم ينهني كفر ولا فسق ولا شرك ولا ما يطلب التخولا.
Ibrahim ku ko doon melal da ngay wax ni ku rëy ab xol la. Wolof dañuy wax ni diw ku rëyub xol la, boo doonee ku yeewu te joxe dara. Waaye Ibrahim ku ko doon mel da ngay wax ni ku rëy ab xol la, ndax ab xolam dafa daj nit ñëpp. Dafa mel ni dafa faboon jëmmam neseer ci neseer ko ci luy texeel nit ñi, moo xam nag ñu ko jege lañ ci mbokk wala ñu ko sori lañ. Is qaala li abiihi wa qawmihi maa ta'buduun, ba muy wax baayam la waxal, waaye ak niti boppam ña ko gën a jege. Ibrahim ku xër la ci eggale aw yiw ak ci nit ñi ak sowee leen ci jaamu ay xëram, ndax jaamu ay xëram dafay jéng ay xel. Ndax li muy jéngee am xel mooy dafa bari lu mu lay togg ci ay dépenses yooyu dépensé, lu mel ni di jaamu xërëm yi ci indi aw ñam di leen jox, indi ak naan, di rendi, yépp doon loo xam ni dafay dem rek ci ay caaxaan, boo wëlbatiku it doon luy merloo suñu borom tabaaraka wa taala. Ibrahim doon ko xëroon ci sowee nitam ñi ci caaxaan yooyu ñu doon dund. Xolam bu rëy moom Ibrahim tax na du mën a gis baayam mukk rek muy tañaxu ci biir réer. Moo tax mu waxanteeg moom, waaye bi ko baayam xuppee tëkku ko it, lam ko ca tegal mooy salaamun alayka sa astaghfiru laka rabbi, mooy man de jàmm rek kay bàyyi ko ci sama wet jëm si ci yow, man de sama kuddu jàmm rek la ràcc, danaa la jéggalul sama borom. Kon jéggalul googu Ibrahima di jéggalul boromam, la muy tegtal rek mooy woote bépp ak sellal képp ko lal.
Ndax
وليس ينعون اختلاف ولا دواع
bari na ci nit ñi ñoo xam ne bu ñu la doon woo ci ak njub, boo juyoo ak ñoom rek ak noonu la ñu daal di fab doxale ko si diggante ak ñoom. Waaye bu boobaa noonu googu dootu doon ci noonu ngir Yàlla, waaye noonu ngir bakkan lay doon. Waaye nit ki amuk sellal, am ci nit ñi yéene ju rafet, am ci nit ñi yéene laabiire leen, ba ci bu leen woo ñu gàntal, ba ci buñ ko loree sax ci ay wax baa ñu lor ko ci ay jëf sax, du tee la mu leen ëmbaloon ci aw yiw dafay yokk, waaye dara du ci wàññi ko. Loolu mooy tekki sellal sa diggante sa borom.
إلي قادة الورى مملكا للسورى
Ibrahim xolam bu rëy yóbbu na ko ci sëtam yi war a sëtoo ci moom te buumu deret dox seen diggante, mu bëggal leen ak kawe, bëggal leen aw yiw, ba bi ko suñu borom mayee ak imaam ak njiit ci nit ñi, dafa sàkku ni samay sët nag, sama njaboot nag, loo leen ci boolee? Qaala wa min durriyati. Ba ko suñu borom ne inni jaa'iluka linnaasi imaaman, dane ko wa min durriyati, ak ci samay sët, samay doom. Xolam bu rëy yóbbu na ko ci muy ñaan Yàlla mu may ko muy taxawal julli, ndax julli mooy li ëpp solo, yoon wi ëpp solo ci wu nit di jaar jëm ci borom. Waaye yemut ci sàkkul ko boppam, waaye day sàkku ci sun borom it mu def ay sëtam aku xeetam ñu bokk ci ñuy taxawal julli ñoom itam. Loolu mooy rabbi ij'alni muqiima salaati wa min dhurriyyati.
مبصرا لم يكلمي.
Ibrahim xolam bu rëy te yaatu te daj nit ñëpp ak yërmande tax na mësta sàkku mbugal ngir ñu mbugal nit ñi koy moy, waaye lam leen di wéer jëme mooy njëggalu Yàlla ak yërmande. Moo tax ba mu leen gisee ñu jaamu ay xiram, mu wax ak ñoom ba sonn mënu ca dara it, dafa wax rek ni rabbi innahunna adlalna kasiran min annaas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asaani fa innaka gafurun rahim. Moom xërëm yi day réeral nañu ñu bari ci nit ñi, waaye nag ku ma topp bokk ci sama njaboot rek, kama ci mooy it nag yow ku mën a jéggale nga, ku am yërmande.
توفيق ربي نصها
Ibrahim xolam bu rëy te yaatu te daj nit ñëpp ci yërmande tax na nit lum yeyoo yeyoo mbugal ba ci niti Loot, lu bon lañ daan def mu xam ko ak lam koy naqar naqari ci xolam, ngir lim naqari suñu borom taxut mu yéene leen nag mbugal di këpp ci seen kaw. Bu sañoon rek Yàlla jubbanti leen, bu sañoon rek ñu jub baax jaar ci yoon wi, waaye kenn du leen mbugal. Moo tax bi malaayka yi ñëwee déclaré ko ni ko dañuy alal niti Loot, mu dàggonte ñoom dàggonte yu gudd. Loolu dina ñëw ci xisa Loot. Inna Ibrahima la xalimun awwaahun munib. Loolu suñu borom melal ko ci ak lewet. Xisa Ibrahim danañ ci jëlee bind ci ak njàmbaare. Waaw, njàmbaare gi mooy ba mu waxante ak ñoom waxi xel, mu mel ni seeni xel daa gën a tëju, ñu gën a sóobu ci la ñu doon jaamu. Dafa waat ci ni leen, waat ci suñu borom ni leen seen xërëm yépp dinaa ci def ay pexe. Wa tallaahi la akiidanna asnaamakum ba'da an tuwallaw mudbirin. Waaye mi ngi joxe walla ab bind it ci wakiirlu ci Yàlla. Ibrahim ba muy def loolu yi sukkandikuwut ci mbooloo mu ànd ak moom, sukkandikuwut ci ab arme, sukkandikuwut ci benn ngànnaay, waaye daf koo def rek sukkandiku ci kàttanu Yàlla ak nag jox boppam Yàlla, lu ko ci fekk lu ko ca fekk baax. Ba ci biir xissa bi sax malaayika yi ñuy nettali ni Jibril dikkal na ko laaj ko ni ko ndax am nga aajo, dañu ko bu dee aajo woo jëm ci yow de déedéet. Mooy wakkiirlu rek fab mbiram yépp jébbal ko suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu ba tey bind la bu ñu war a jànge ci moom, muy def tawhiid ci ne nit ki buy wéetal Yàlla daf koy wéetal ci lépp, sukkandiku ci Yàlla, sukkandiku ci yaakaar Yàlla, bëgg Yàlla, ay pexe yépp mu jël ko ci Yàlla, bañ a ragal dara lu dul Yàlla. Danañ ci jàng it walanteeru ci sa bakkanu bopp, ngir loolu yi dafa mel ni bakkanam la doon jaay, waaye noonu lañ ci jàngee it walanteeru ci sa bakkanu doom, mooy digal bi ñu ko digal mu rendi doomam, mu ànd ci ak xel mu dal ak nangu lool, fas yéene def ndigal borom. Loolu ba tey bind bu ne war na ko jàng ci xisab sunu Ibrahim, muy walanteeru ci sa bakkan, diine jaral la walanteeru it ci sa njaboot.
ولا اللعين المدبرا وثارها فدبرا ولسواي
Waaye bi ko suñu borom digalee rend gi it, doom ji lan la ko wax? Yaa abati fa'al maa tuumar. Kenn mënta melal taxawaay boobu nga xam ni ñaari wàll yépp taxawee nañ ko, Muy waajur bu nangoo topp ndigalul boroomam ba bu ci rey doom waree mu rey ko, waaye doom ju topp ndigalul waajuram jàppale ko ci ndigali Yàlla yi ba bakkanam sax bu laajee joxe ko mu joxe ko. Bind boobu yi teewoon nañ ko lool ci jamono bii nu toll, ndax dañoo àgg ci jamono boo xam ne alal ak doom ak jigéen ñoo fi Yàlla yi ñëpp wëlbati ko di leen jaamu, wala bokk ñu néew ci mucc.
لكلكلي وجسدي عبدت رب العالمين.
Waaye Ibrahim danañ ci jànge ba tey ab bind ci tabe
مع الأمين والأمين من خاد سكره الأمين لكلكلي وجسدي.
ak bind ci yërmande Ak tabam moom Ibrahim ak cofeelam ci nit ñi yemutoon rek ci di leen woo ci Yàlla, waaye dafa boole yërëm leen ci mbugalum Yàlla, waaye ku ñëwit mu bopp fab alali boppam teral la teraanga joo xam ni loola képp mën naa tax nga am ci moom ak cofeel ba topp si.
ناجيت سلعة العزيز بالحب مع ولي كان عنه السدي. لها بتوحيد قلبي رب الملتقى ولم يكلني في سفري وبلدي إلي خاد
Kon Ibrahim li tax suñu borom tànn ko def ko xarit, borom xam ne dañuy wax ni joxe na aw yaramam ca bañ koy tabal ci safara wa, joxe na alalam jeexal ko ci gan yi, naka noonu doomam mu nangu koo joxe ñu ci rendi ngir jëm Yàlla.
بجنده لم ينهني إبليس لا يبارز
Kon loolu mooy yamukaayu rafetal.
جند العزيز الأحد. لم ينهني من اعترى أو من لقلبي
Moo tax suñu borom def ko mu doon imaam ci nit ñi. Inni jaa'iluka linnaasi imaaman, ngir nattu na ko nattu yépp mu mate.
ولي يقود في القرار
Wattaxada Allahu Ibrahima xalilan, xool na xolam gisu ci dara lu dul bëgg boromam,
الله كان لي
mu jàpp ko ab xarit.
يبقي
Digal it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mu topp ko, an ittabi millata Ibrahima xanifan.
خطا ولي قوتا خاد خير رقدي.
Ibrahim Kon boole na ñaari xeeti jaamu Yàlla yi, ndax jaamu Yàlla bi ñuy wax ne dafa yaatu, ndax dafa am jaamu bu ñuy tudde al ibadatu sha'airiyya, te mooy julli ak woor ak zikar ak yu demee ñoom, waaye dafa am beneen jaamu gu ñuy wax al ibada al taamuliya. Al ibadatu taamuliya mooy jaamu Yàlla ak jëflante, te mooy la ci jëkk mooy asaka, mooy nangoo génnee asaka ngir loolu ci nit ñi la jëm, ak rafetal yi jëmaat ci nit ñi yëpp. Bu ñu xoolee sunu maam Ibrahim, ñaari yooyu yëpp danañ ko jàng ci moom, muy jaamu Yàlla gi aju ci pas-pas sa diggante si borom, waaye ak jaamu Yàlla it gi aju sa diggante ak nit ñi.
بكتب ليس تريم.
Ni mu yërëme aw xeetam ba di leen tere ñuy jaamu ku dul Yàlla, noonu la leen yërëme, am ci ñoom yéene ak tab booy fab alalam it di leen ko jox.
صلى على الهادي
Ndax dañoo wax ne dawul lekk mukk ndara bu dafa wari gan ba gis ko bokk ak moom lekk.
في الملأ المكمل عن روحنا وجسدي.
Li tasaaroo nag ñu di ko gis ci wootekat yi diine léegi yi mooy taxaw ci ay mimbar di wax, mbaa ngay def ay conférence di waaraate, mbaa ngay bind ay téere, moom mën nañ ko. Dañu wootee ci Yàlla xeetu woote wu ne, waaye nag saabu ak faqir ñëwee ba sàkku ndimbal ci ñoom ci biir jotaay yooyu, léegi day mel ni seen àdduna daal tukki, mbégte mépp day daal di soppi ko doon mer, jotaay yépp daal di soppi ko. Loolu it kon jot na nag ñu jàngee ci sunu Ibrahim ni woote wàllu tawhiid teewuta jëfandikoo jëflante yi nga xam ne mooy rafetal diggante nit ak morom ja.
لي بلا أشن أو كدري نفى لخير وما يودي لاعتلال.
Danañ jàng ci xisab sunu maam Ibrahim ni ndekete tawhiid ak wakkiirlu ci sunu borom du dàqoonte ak fàggu ak liggéey di sàkku alali àdduna.
قادني بالقدر قديم مبق عونيا بمن أدام سونيا به
Ndax bi muy gàddaayee Palestine di dem Misra, dañoo wax ne la ko sabab mooy xiif bu wàcc foofe, bekkoor bu fa wàcc ba nit ñi amatuñ luñ dunde, jur gi amatuñ luñ lekk, moo sabab mu gàddaay ngir gëstu ji ab dund ak gëstu ab farukaay bu ak juram mën a leqali ko.
رد سنة عن التكدر خدم ربي بنا دري ونحم ربنا.
Jaamu xeram nag
ومنه ساد قربنا.
moom la Ibrahima déclaré woon guerre.
وكرمي.
Boobaak léegi mat na 37 xarnu ci boo koy nattale.
ولي قاد فكره.
37 xarnu.
ولسواي مكره.
1000 at ak 700.
وسان حرمي لله حمدي بالسكون.
Waaye mel na ni guerre boobu mu déclaré woon Ba fii nu toll mi ngi déclaré wu ci jamono bu mu mën a doon, di déclaré wu ci jaww ju mu mën a doon.
وإنه
Ba ci jamono bii nu toll muy année 2000, di jamonoy xam-xam, di jamonoy leer, ba fii nu toll rek jeexiiti xërëm mi ngi des ci xeli nit ñi. Moo xam nag yëg nañu ko ñoom ñi koy def wala ñu ñàkk ko yëg. Alxuraan mi ngi tudd ñaari illa yu taxoon jaamukati xërëm yi di jaamu xërëm. Ba ci jëkk mooy roy, mel ni gumba gu topp ci ginnaaw dara rek. Ibrahim ba mu laajee ay nitam leen lu ngeen di jaamu, ñu ne ko ay xërëm la ñuy jaamu. Daf leen laaj ni leen ndax xërëm yi danañ leen dégg bu ngeen leen woo, mbaa bu ngeen sàkkoo ci ñoom jariñ danañ leen jariñ, mbaa bu ngeen bëggee ñu fegal leen lor danañ leen mën a fegal lor. Mu mel ni dañ ñaa déedéet nag, dañoo gis suñuy bàyyi rek ñu di ko def, ñu di ko def, waaye gisuñu yenn ci yoon nga wax. Loolu yi ba fi nu toll mbooloo ngi dund ci ay xeet yu bokkul, la ñuy dund lépp weesuwul ñii lañ fekk suñuy bàyyi di ko def, ñu di ko def, waaye amuñ ci benn segg. Te nit war na jamono bu ne lu muy dugg mu segg ko ba xam la mu doon. Bu ko xamee mu dëppoo akum xelam, mu segg ko ba xam la muy jàpp, ba la muy jàpp mu teg ko fu leer fu bokkut ak ni damaa fekk rek samay waajur ñu di ko def ma di ko def. Waaw, illab ñaareel bi taxoon ñuy jaamu xëram mu leeral leen ko ba tey, mu jaar ci làmmiñu sunu maam Ibrahim: innama taxattum min dunillahi awsaanan mawaddatan baynakum fil hayaati dunya. Mun leen yéen xërëm yi ngeen jaamu, jaamuwu leen ko sax ngir pas-pas bu ngeen ci am mbaa doy gum leen doy, waaye da ngeen ko def rek ngir ay formalité ci seen diggante, ngir cofeel gi amoon seen diggante dara bañ ca yàqu. Formalité képp ngeen jublu, waaye jubluwu leen ci dara.
إلى سوى قلب افتراء.
Kon loolu ba fii nu toll nii bari na nit ñi yëngatu ci dara, te la ñuy yëngatu amuñ ca pas-pas, amuñ ca genn jàppelu biir bu weesu ay formalité. Nit ñi ñuy dundal société bi ñuy dund lañ gis ñu di ci dund, ñu bëgg a rafetoo ak ñoom, bëgg cofeel gi doxal seen diggante dara bañ ca sikk, waaye ab gëm-gëm bàyyeetu leen ca. Loolu ba tey nit ñi war nañ ko jël bind xool ñu ñuy soppee melokaan yooyu, ndax dafa yàq ab société, di yàq diine, di yàq àdduna, di yàq nit. Kon loolu mooy li ñu jot a dajale ci li ñuy jànge ci xisab maam Ibrahim. Bala maa jeexal ma dugg ci xisab Luut ibnu Haaraan, ndax Luut moom itam boo tuddee xisa Ibrahim fokk nga tuddaale ko ca pegg ba, ngir mooy kii suñu borom saxal ni Luut dafa gëmoon Ibrahim ànd ak moom ñëpp weddi. Luut mooy kan? Luut ibnu Haaraan ibnu Taarix, di doomi mbokkum Ibrahim, muy doom la ci Seydina Ibrahim. Waxoon nañ ca la wéy ni Ibrahim dafa gàddaaye woon ca Madinatu dëkkub Harraan. Harraan ma nga ca càmmooñu réew ya nekk ci diggante dexuk Dijla ak Furaat. Foofee la toxoo woon ñëw Filistin, ànd ak soxnaam Saara ak ñi ko jot a gëm, te ña ko jot a gëm it Luut moom yi di doomi mbokkam moo ci jiitu woon. Ibrahim ànd ak Luut ñu dem ba ñu demit Misra. Bañ demee ba Palestine ba dafa gàddaay dem Misra, ñoo àndoon ginnaaw bu fa xiif boobee tasaaroo ca Palestine. Bañ demee ba mu woyof, ba bekkoor boobu woyof, lañ delluwaat jóge Misra ñibbisi, ànd ak yor jur gu bari yoo xam ne dañoo wax ni buuru Misra moo leen ko jox. Waaye bi ñu ñibbisee Palestine, sàmmukaay yi xat ba seen ñaari jur xaju ci, ay xuloo yu bari it daan am ci diggante ñi sàmmal Ibrahim ak ñi sàmmal Luut. Ibrahim foofu la gise ni dafa bëgg a séddoo suuf si moom Luut ngir juye yooyu di am ci diggante sàmm yi mën a wàññi ko. Moo tax mu wax Luut ni ko mën ngaa tànn béréb bu la gënal ci ñaari béréb, fu la gënal rek ci diggante sa feeg fee nga féete fa. Luut tànn Ordon. Ordon fa la ñaari dëkk yi nekk, muy Saddoom ak Amora. Luut dem ca dëkk ba ñuy wax Saddoom, nekk fa.
Waaye ñu doon waa dëkk boo xam ni dañoo doonoon ñu kàccoore, doonoon ñu yéefare, doonoon ñu ñaaw jikko, doonoon ñu ñaaw aw doxin, ndax dañu daan def li wolof di tudde addu kalpe, mooy di kar nit ñi ci yoon yi, di nangu seeni alal, seeni pénc yi it ñu dafa jëf-jëf yu ñaaw yu bari, lu ñaaw lu ne rek sax loo yaakaar rek ni bokk ci la bokk. Waaye noonu it ñu sos nag façon ñaawteef boo xam ne kenn jiituwu leen ci doomi aadama yi, mooy liwaat, te mooy góor buy doyloo góor di sëy ak moom. Loolu moo yaba moo sabab sun boroom yebal fa Luut ci ak yonenteem ngir mu jubal leen ak wattandiku leen it, wattandiku loo leen ñaawu jëf ji ñuy jëf. Luut woo na nitam ñooñu ci ak ngëm gëm Yàlla, ragal loo leen it mbugalum Yàlla, soññi leen it ci bàyyi jëf ju ñaaw ji ñuy jëf, ni leen it yonente laa bu jóge ci seen borom, seen borom moo ma doyloo ci jotal ak yonenteem, wattandiku leen mbugalum Yàlla te topp samay ndigal yi ma leen di woo jëme, te na ngeen xam ni soxlawuma ci yéen ab yool, lii ma leen di woo sàkkuwuma ci yéen daray àdduna, sama yool Yàlla moo ko yore. Te na ngeen xam ni yellu ci yéen ngeen di yàq seeni jikko, di def ay ñaawteef ci góor ñi, bàyyi lii leen seen borom daganalal muy seeni soxna. Ni leen man de xawma yàqu gi ngeen yàqu ba tax ngeen def lii, lu ko war a waral ci yéen. Ni leen yéen di ñu jéggi dayo ngeen ci mooy gi ngeen mooy Yàlla, toggoo gi ngeen toggoo ñaawteef bii ak mooy Yàlla gii de jéggi ngeen dayo lool. Te ñaawteef bi mooy lu ñu tudde al liwaat, te mooy góor guy sëy góor. Waaye ñoom dafa mel ni dañoo tëx gumba lu la mu leen di wax dégguñu ci dara. Lañ ko tontu daal mooy yedd gi nga nu yedd daal boo ko bàyyiwut danañ la génnee suñu dëkk bii. Loo tontu leen ni leen man de lii ngeen di def ñaawlu naa ko te bañ naa ko. Loolu yi la suñu borom di nettali ci aaya yi: kaddabat qawmu nuuhin al-mursaliin iz qaala lahum axuuhum luutun alaa tattaquun inni lakum rasulun amiin fattaqu llaha wa atiicuun wa maa asalukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil aalamiin ata'tuuna addukraana min alaalamiin wa tadaruuna maa xalaqa lakum rabbukum min azwaajikum bal antum qawmun aaduun qaaluu la in lam tantahi yaa luutu latakuunanna min almuxrajiin qaala inni li amalikum min alqaaliin. Loolu ma doon leeral léegi ci wolof, moom la suñu borom wax ci aaya yooyu. Waaye mu mel ni niti Luut ci jaxasoo bu góor ñi daan jaxasoo ak góor muy ñaawteef bu ñaaw a ñaaw, waaye yemuñ ci boobu rek de, am na yeneen ñaawteef yuñ ca boole yoo xam ne dañ ko daan fàggu. Dañ daan def lu ñaaw ci pénc yi, di addu kalpe nit ñi, waaye tukki yi ñuy leen dogale nangu seeni alal.
من لوحه والقلم ناجيت ربي سنين
Ñaawteef yooyu nag la boole yépp ñaawlu ko, moytandiku leen, moytandiku loo leen mbugalum Yàlla. Waaye rek ñu continuer ñoom ci seenu réer ba dañoo mujj sax ni Loot, boo fekkee lii ngay wax dëgg la, lii nga ñuy xuppi ci ay mbugal andi ko. Loolu mooy li Alxuraan di wax ne wa Luutan iz qaala li qawmihi innakum la taatuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min ahadin min alaalamin a innakum la ta'tuuna arrijala wa taqta'uuna alsabil wa ta'tuuna fi naadiikum almunkar fama kaana jawaaba qawmihi illa an qaalu i'tinaa bi azaabillahi in kunta min alsaadiqin. Biñ demee ba wax ko loolu nag, Loot amul menn pexe, waaye suñu borom moom ma nga ca ay pexeem. Malaayika yi nag ñu ngi ci yoon wi jëm Sadoom. Sa Ibrahim waxoon nañu ca ni malaayika yi dañoo wàcc ci Ibrahim jaar fa jëkk ñuy dem Sadoom ca niti Loot. Bi ñëwit dañoo maas kaw ngir jëmmi ay xale yu góor lañ yore. Bu ñëwee foofee lañ ko bégale ngóor su am xam-xam te mooy Isxaaq.
Bokk nañ ci lañ ko xibaarit ni ko ñun dañ fee jaar ngir jëm ci nit Luut war leen a alagi. Ñu ko waxee loolu, Ibrahim dafa senewu bi mu xamee ni malaayka yi dañoo jëm ca Sadoom ngir alagi leen. Mu doon werante ak ñoom werante yu gudd, werante wu Alxuraan tudd na ko. Waaye Saïd ibnu Jubayr ak Suddi ak Qataada ak Muhammad ibnu Ishaq wax nañ ne Ibrahim dafa daal di tàmbali di werante ak ñoom, ni leen waaw, ndax yéen ab dëkk bu ca lu mat 300 jullit nekkee da ngeen ko alag? Ñu ne ko déedéet. Mun leen bu fekkee ab dëkk 200 nit nga fa di ay jullit ndax da ngeen ko alag? Ñu ne ko déedéet. Mun leen waaw, ab dëkk bu fa 40 jullit nekkee ndax da ngeen ko alag? Ñu ne ko déedéet. Mun leen 14 jullit bu nekkee ci ab dëkk ndax da ngeen ko alag? Ñu ne ko déedéet. Ibnu Ishaq wax na ni àgg nañ ci sax ni ko ndax benn jullit bu nekkee ci àgg na ci moom Ibrahima laaj leen ni leen ab jullit, benn jullit képp bu nekkee ci ab dëkk ndax da ngeen ko alag? Ñu ne ko déedéet. Mun leen inna fiiha Luuta, Luut ma nga fa. Waaye ñu ne ko ñoo gën a xam ne fa nekk, xam ne ma nga fa, danañ ko génnee moom waa këram. Waaye lii nag bu ci sonn ndax dogal la bu jógee suñu borom ba noppi te dara mënu ko te am. Loolu Alxuraan di wax ni walamma dahaba an Ibrahima arrawu wa jaathu albushra yujaadiluna fi qawmi Luut inna Ibrahima la xalimun awwaahum munib. Malaayika yi wàcc ci Ibrahim mu di leen ganale.
نهاية من خبلا عمري على من أسبلا.
Bañ jógee ca Ibrahim ñu dem ca Luut. Léegi nag ñu ngi wàcc doon gani Luut. Kon malaayika yi noonu lañu bàyyee Ibrahim daal di jëm ca dëkku Saddoom, wàcc ci Luut doon ay ganam. Waaye mu umpule leen nag, xamut ñooy ñan. Waaye mu seenewu lool ci dëkk gi ñu dikk, ndax dañu doon ñu taaru, doon ay xale yu góor yu taaru. Waaye rek mu daan tiit lool jalgati nitam ñooñi, te xam na ni it moo leen war a aar. Loolu tax mu wax ci xelam tey de bis bu tar la ci man, bis bu metti la. Abu Hamza as-Samali wax na ni dégg wax nañu ni màndarga mi doon dox diggante soxna Luut ak nit ña, bu ay gan ñëwee day yebal ndaw ni leen toppatoo leen xorom. Loolu bu ko masaan wax da leen di woo ci ñaawteef boobu pour ñu war ko def ci nit yi, ci gani Luut. Gani Luut yooyu. Jigéen jooju kon moo xibaar nit ñi ni leen lu am na ay gan ñu fi ñëw, daal di ñëw ñëw bu gaaw. Mooy li Alxuraan di wax ni fa jaahu qawmuhu yuhra'uuna ilayhi wa min qablu kaanu ya'maluuna sayyi'aat. Luut bi mu gisee nit ñooñi ñu dajaloo ci peggu këram, mu xam li leen tax a jóg muy lu ñaaw kepp, mu daal di wax ak kilifa ya ni leen ñii de samay doom lañ, bu ngeen bëggee ma may leen leen, moo gën ngeen di def lu ñaaw lii ci gan yi. Baatu haula ay banaat yi am na ci borom xam-xam ñu wax ni doomi jullit yépp la ci jublu, ndax yonent bu ne mooy baayu aw xeetam, kon xeet yépp la ca jublu. Waaye rek ñoom itam ñu ni ko
وجاد لي بمن بهم من خيبي المقدر.
Yaa ko tey ni loolu tax nu jóg, liñ bëgg xam nga ko. Loot ni leen man de bëggoon naa nit ku amul xel nekk ci yéen ba xamal leen li ngeen nekk ni mu ñaawee ak ni mu dëppoo di ko ak xalaat bu rafet. Waaye biñ ko sonalee ba sonal ko ba mu àgg ci yemukaayu jaaxle, Luut waxante ganam ñooñu nag ni leen danse bu rëy de mi ngi nu wër fi mu toll nii, te jaaxle naa ci, te bu fekkoon ni sax su ma àndee ak yéen danaa am kàttan gu ma mën a xeex ak ñoom, du ma jaaxal ndax kon dinaa jànkonte ak ñoom. Ba ma amoon ak giir baa mbooloo mu may défendre sax de ba tey dinaa leen woo ñu jàppale ma, mu jaral ma xeex ak ñoom. Waaye nag dama amul ñenn ñu ma jàppale ñoo xam ni ñoom laay dimbandikoo ngir aar leen, ba tax na day awma menn pexe ci jànkonte ak ñii ngir aar leen ci lu ñaaw liñ bëgg ci yéen. Ndax Alxuraan di wax ni walammaa jaa'at rusulunaa luutan Sii'a bihim wa daaqa bihim dar'a wa qaala haadha yawmun asiib wa jaa'ahu qawmuhu yuhra'uuna ilayhi wa min qablu kaanuu ya'maluuna sayyi'aat qaala yaa qawmi haa'ulaa'i banaati hunna atharu lakum fattaqullaaha wa laa tuxzuni fi dayfi alaysa minkum rajulun rashiid qaalu laqad alimta maa lanaa fi banaatika min haqq wa innaka la ta'lamu maa nuriid qaala law anna lii bikum quwwa aw aawi ilaa ruknin shadiid.
بمنطقي لا تكلي.
Baatu aw aawi ilaa ruknin shadiid jàng nañ ci xadis yu wér yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni yal na Yàlla yaram Luut, ndax mu ngi wéeru woon ci ponk bu dëgër, bu dëgër la wéeru woon Yàlla. Mbugalum Yàlla ci niti Luut. Mufassiroone yi wax nañu ni Luut bim aaree aar nit ñi, tere leen tere dugg, di jañante ak ñoom bunt bi, bunt bi dañ ko tëj, muy jañante ak ñoom ba pexe amatul, ñu koy sàkkoo ubbi di sàkkoo dugg moom itam, mu waar leen ci ginnaaw bunt bi, waaye dégguñu waaraate wa. Ba mu demee ba xat ba xat ba xat nag, malaayika yi wax ak moom, feeñu ko ni ko: yaa Luutu, inna rusulu rabbika lan yasilu ilayka.
نهى بتوحيد الأحد قلبي يا رب الملتحد.
Dañ ko leeral leen ni ko ñun ñi ay ndawi sa borom lañ, duñu agsi ci yow, bul ci dara. Jibril dafa daal di génn, daal di
إلي خاد في السفر خلي
fab mel laaf mi dam ko lëpp lëppalee ci seeni kanam, ñu daal di gumba, di làmbutu, di tañaxu ci miir yi, di delluwaat fañ jóge woon. Moom la Alxuraan di wax ni wa laqad raawaduuhu an dayfihi fa tamasna a'yunahum.
وفيت ربي بارس.
Malaaka yi ne ko duñ mën a agsi ci yow, duñ la lor, duñ la gàcceel ci nun it.
جند العزيز
Ni ko yow yaag sa waa kër na ngeen fi jóge njël dem te génnee leen dëkk bii, ndax ñun dañoo ñëw ngir alak si waa dëkk bi. Bu kenn gestu ci yéen nag, bu ngeen déggee riiru mbugal mi, bu kenn gestu. Kon mooy walaa yaltafit minkum ahadun, mooy danañ musal ñëpp, waaye nag illa imra'atak, ba mu des sa soxna. Soxna si day moom comme daf laa wor te bokkut ak yow gis-gis, am te yow ci diine, jàppale yéefar yi, kooku moom du génn ànd ak yow, ndax lii dal ñëpp dana ko dal. Te rendez-vous bi ñu am ak ñoom mooy suba, te suba suba. Inna maw'idahum as-subh wa laysa as-subhu bi qarib.
ولي يمنه نصر.
Suñ boroom bi mu wàccee mbugal mi mu dogaloon ci
علمني الله العليم بما يساء من قلوب وسبق لي
niti Luut, da ca dañoo jëllar bi dëkk ba la féete woon kaw féete suuf,
ناجيت ربي الكريم بكتب ليس
ah ñu taw ci seen kaw ay doj ci biir loolu,
أنوارها ولي يروم
ay doj yu dëgër yoo xam ni da doon xëpp ci seen kaw ci toftaloo.
الله رب
Doon mbugal mu bàyyi ko ci suñ borom jëm si.
على الهادي الأمين.
Dañuy wax ni Jibril dafa ñëw roof laaf mi ca ron dëkk ba, yëkkati ko ba juróom-ñaari dëkk yépp nag la boole, juróom-ñaari dëkk ak mbooloo ma ca nekk. Wax nañ ni matoon na 400 nit, am ñu ne mat na 4000 nit, ak la fa nekk ci ay ndundat, ay baahima, ak la topp dëkk yi ci ay suuf yu ñuy baye ak i béréb. Yooyu yépp daf ko yëkkati ba jot bañ jege asamaan, ba malaayka yi di dégg sabu seq yi, di dégg bawu xaj yi, mu jàllar bi ko, mu ko jàllar bi ñu jiitu, ñu tofal leen ay doj. Loolu mooy wa amtarna alayhim xijaaratan min sijjiil. Sijjiil mooy doj bu dëgër bu am doole. Béréb bi nga xam ni fii la leen mbugal ma jote woon, moom la ñuy tuddee jamono bi ñu toll al bahr al mayyit, am nañu ko waaye buhayratu Luut. Ay xibaar dikk na ci at yi ni gis nañu ay jeexiit yu bokk ci jeexiiti dëkki nit Luut yi.
والخيوب باق يحلم القيوب بخير ساتي والجيوب سنة عن التكدر. خدم ربي بنا دري ونحم ربنا.
Bind yi ñu war a jànge nag ci xisab Luut, la ca jëkk mooy wattandikuloo nit ñi jëf jëfi niti Luut.
قربنا قرب رضا
Alxuraan ñaawteef boobu jox na ko itte lool, melal na it ñi koy jëf ci ay melokaan yu ñaaw yu bari yoo xam daf ko ŋàññi, ndax melal na leen ci jalgati, bal antum xawmun aaduun, melal na leen ci ak réer, bal antum xawmun tajhaluun, melal na leen ci ak ëppal, na leen bal antum xawmun musrifuun. Ànd ak nag melo yooyu yëpp nag teewul jamono bii nu toll, bi nit wootee ak egg ca njobbaxtanul xam-xam, bi nit wootee ni àgg na ci njobbaxtanul civilisation, teewul ñuy dégg ci dëkki Occident yi, occidentaux yi, ñuy jànkoonteeg ñaawteef bii ba àgg sax ci wutal ko ay loi, daganal góor mën a denc góor, jigéen mën a denc ay jigéen.
عمري ردا وخيرا من قلبه
Mu doon lu kiimaan, lu dëggal Alxuraan mi melal ñi lànk ay njàngaleem, weddi ko, mu melal leen ci ni in hum illa kal an'aami bal hum adallu sabilan. Melal googu mu leen melal ni ñoo baahima yi ñu yem, mbaa ñu yées baahima yi. Fi nit demee ba àgg ci jàpp ni àgg na ci yemukaayu xel, àgg na ci yemukaayu civilisation, ci la dëppaate ba yées baahima yi. Mooy loi yooyu nga xam ne occidentaux yi ñoo ko génne, ñiy topp ci seen ginnaaw nag di def lu ñu rëdd ñu ne dëgg la, mel ni ay jaam yu leen di jaamu, jàppee leen lu mel ni ay yàlla yoo xam ne la ñuy wax laa yaatihil baatilu min bayni yadayhi wa laa min xalfi, topp ci seen ginnaaw ba jamono bi ñu toll nii loi yooyu mi ngi romandaat di ñëw. Ñun yëpp war nañu bàyyi xel ya cay topp. Danañ ci jànge ni lor mi ngi lor a ngi ci wàllu société, waaye lor a ngi ci it ci wàllu wér-gi-yaramu doomu aadama. Lori société bi mooy jigéen dootu amati góor, góor gi du amati doom, ndax jigéen mooy am doom, góor du am doom. Buñ demee ba jigéen mën a yem ci jigéen, góor mën a yem ci góor, loolu la muy tekki mooy bëgg a jeexal xeetu nit ci kaw suuf. Waaye li muy lor ci wàllu wér-gu-yaram, la ca gën a feeñ mooy dafay sabab défense yi suñu borom bindaale doomu aadama, te mooy anticorps yi, dafa leen di rey liwaat, te mooy jëf-jëfi nit loolu dafay rey anticorps yooyu ba dootuñu liggéeyati lañu waroon a liggéey. Loolu mooy tawat sida ji tasaaroo ci àdduna bi. Te gis nañ ni sida mu ngi ëpp ci béréb yi ñu gën a jëfandikoo jëfandikoo. Loolu ba tey na ko nit ñi bàyyi xel ni bind la bu ñu jàng ci xisab Luut. Ñu jàng ci it mbugal mi suñ borom di mbugal ñi jëf jëf jooji. Alxuraan leeral na mbugal mu tar mi nga xam ni jotoon na ña doon jëfandikoo ñaawteef boobu. Waaye wax gi it jubluwu ci dara lu dul bëgg a moytandikuloo nit ñi danger bi leen war a fekk ci bu ñu jëfee lu mel ni la ñu doon def. Saddoom mooy dëkk bi nga xam ni ñaawteef boobu dafa tasaaroo woon. Alxuraan leeral na la ko dal ci mbugal, ndax dañ koo jàllar bi la féete woon kaw féete suuf, ñu taw ay doj ci seen kaw. Kon alxuraan mi ngi moytandikuloo mboolem xeet yi ci ñuy fàggu ñaawteef boobu yi. Waxuma la fàggu gi, waaye noppi ci ñu di ko def nga ne ca cell képp rek, danger ngi ci biir, ndax bu xasee bay ñëw du bàyyi kenn, ndax mbugal ma bu xasee bay ñëw ñëpp ca lañ, ba ca baahima ya ak ndundat ya sax lépp lañ jàllal bendoo, soxlaatuñ seen dara. Te alxuraan kat bi mu demee ba tudd niti Loot ak la leen dal ba noppi, da caa teg ni wa ma hiya min alzaalimiina bi baid. Te mooy loolu yi nag soriwut tooñkat yi, jamono bu ne lu mel noonu mën na leen dal. Maa ragal ni jafe-jafe yi am ci àdduna bi mooy tremblement de terre yi di am ak ay tabax yu rëy ak sécurité bu toll ni boobu bi ñu doon wax ci Amérique, amuñ lu may tabax ya fa gënoon a gudd, ñu jékki-jékki ni daanu na te xamuñ la ko daaneel. Lañ ca fere woon it ñu ferewaat lu ni toll ci lijjanti la ko daaneel. Loolu damaa ragal ni bon bon yii di am Ñëpp ni ci cell ñu ne daganal ko ba noppi. Avancement scientifique bi ñu avancé ba ñëpp topp seen ginnaaw tax na xel dajut sax dem di leen jéem a wax ci naan Yàlla nee na mbaa yonent bi nee na, ndax lépp dañ koo teg ci suuf, gëm seen bopp ba def Yàlla wujj. Jàpp nañ ni boo ba foofee Namroos àggoon mooy ba Ibrahima ne rabbi lasi yuhyi wa yumiit, ñoom daanaka àgg nañ ñoom itam ci di wax ne ana uhyi wa umiit. Waaye nag jullit bu ne rek nay bàyyi xel ni Yàlla li muy nettali ci ay xissa ci Alxuraan, lam ci jublu mooy nga xool xam ni nit ñu baax ñi lañ amoon te lu baax may leen ko, yoon woowee mi ngi fi, saa boo ci jaaree lu baax loolu jomb la. Waaye ñu bon ñi muy leeral it nag nga xam ni lu bon loolu ñu daan def doonul lu dañ, doonul lu jomb, te ba fi ñu toll nii nit ku ca nekk loolee mën na laa bañ a sori. Ñaareel ba it ñu war cee jàng ni yonente bu ne dafa am bu ko Alxuraan di nettali day seet la gën a ñaaw ci luñ daan def, la société ba doon dund, mu waxee foofa, waaye du càggin yooyu képp ñooy ñaaw teef yi. Jamono bi ñu toll nii kuy jàng xisasul ambiyaa yi ku ne dangaa war a bàyyi xel ni nit ñi am na yeneen ñaawteef yu ñu sos di ko dund. Alxuraan mën na ko bañ a tudd mbaa ab junj képp ci la koy tudd. Yooyu yëpp nag yu bon la yoo xam ne buñ koy dund la fekkoon ñooñee ca la ñu daan def mën na leen cee fekk. Jamono bi ñu toll gerte tasaaroo na lool ci àdduna bi, kuñ teg ci place ku ne yaa ngay seet ku la neexal, yaa ngay seet noo lekkee alal nit ñi. Naka noonu ñi nga xam ne borom yi doole lañ di takkatoo daanaka di jaar ci kaw ñi néew doole di jàll. Gouvernement yi di tege ay loi yu diis yoo xam ne daanaka dañuy mel ni kuy dund ci kaw nit ñi, mel ni ñu dénk la ab poste. Ci misaal nga xool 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 poste bi di bëgg a daanu, te ña ëpp ca ñay liggéey ca biir gouvernement boobu loo xam ne ñooy saytu nit ñi, lañ war a fay ci ay droit duñ ko fay. Ñu fab nag tegandaay yooyu jam bu ne di ko teg nit ñi, muy gën a diis diis ci baadoolo yi, te duñ xam fenn fu ñu koy lijjantee, duñ xam fenn fu ñuy wéeru. Nañ xam ni sunu borom mi ngi gis yëpp, te bu mbugal mi xasee ba ñëw du bàyyi kenn. Loolu jamono bu ne nañ koy bàyyi xel. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci tegandaay yu ñu war a teg kuy jëf jëfi niti Luut mooy man wajadtumuuhu yaamalu amala qawmi luutin faqtulu lfaaila wal mafuula bihi. Loolu Ahmad ak ashaabu sunan yëpp ñoo ko nettali. Ne ko borom xam-xam yi dégg nag mbirum imam Shafii ak Ahmad, ñoom gis nañ ni kiy jëf-jëfi nit Luut dañ ko war a jam, moo xam sangewu na wala sangewut. Imam Abu Hanifa moom gis na ni kiy jëf-jëfi nit Luut dañ ko war a yéegal ba ci kaw doj bu kawe mu sànni ko ba noppi fab ay doj xalabaat ko ni ko defe woon ci niti Luut, ndax li sunu borom wax ni wa maa hiya min az-zaalimiina bi ba'iid. Danañ ci jàng ba tey défendre gan. Xisab Luut danañ ci déggee, danañ ci jànge bindub ni gan dañ ko war a teral, dañ ko war a aar, dañ ko war a défendre ci lépp lu war a jëm ci moom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku taral la mbirum gan ba wax na ci ab xadis bu wér ni képp ku gëm Yàlla gëm bés penc nay teral gan. Kon teral gan ak aar ko, teral gan jàng nañ ko ci xisab Ibrahim, aar ko it ak teral ko jàng nañ ko ci xisab Luut boobu. Di taxawal foofu dars bi te xam ne it ni li ñu ci jàng jamono bu ne nit mën na cee jànge lu ko ëpp, waaye dañuy nekk ci xissa yi ci ni ko borom xam-xam yi waxe ngir bëgg nit ñi amul jotu dem ci téere di ko liir, ñu mën koo déglu ngir mën koo jariñu, mën cee am ay xalaat. Di ñaan Yàlla mu defal nu ak dégg, defal nu ak topp, defal nu ak jariñu.
Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax sabonné. Boo noppee ña teg ci kolos bi.